Waliyu Yàlla wii ñuy wax Cheikh Umar, jëmmam ji dañ koo suuxate sopp yonentu Yàlla Muhammad. Cheikh Umar radiyallahu anhu dafa bëggoon yonentu Yàlla Muhammad, bëgg sëriñam Cheikh na Ahmad Tidiane, ñaari mbëggeel yu xotti baax. Daana wax ne ku ko bëgg a yëngal rek na nga tagg yonentu Yàlla Muhammad, ku bëgg a am li mu moom rek na nga tagg yonentu Yàlla Muhammad. Taalif na téere boobu ñuy wax Safinatu Saada fi madxi li ahli dufi wan najaada fi madxi saaxibi siyaada. Lettres yi, 28 lettres yi nga xam ne moom moo nekk les alphabétisation arabe, 28 lettres yi, lettre bu ci nekk def na ci qasida boo xam ne Seyduna Muhammad la ciy tagg, moom maam Cheikh Omar. Téeréem boobu nag ñu muy wax Safina nag, dafa amoon ñu neex baat ñoo xam ne buñ bëggoon mu am xaal, mbaa mu sawar, mbaa mu maye, mbaa mu wax ci xam-xam, dañuy yëkkati rek xasida boobu di tagg yonentu Yàlla Muhammad. Bu boobaa nga gis Cheikh Omar dal di sawar, dal di tabe, dal di maye, lu nekk mu def ko. Bu feebaroon sax ba nga xam ne tiit nañ ci moom, dañuy seet ñu am baat mën a wax ca kaw te neex baat rek, ñëw ci digg ëttu kër gi rek commencé jàng Safina di tagg yonentu Yàlla Muhammad. Bu boobaa nga dégg Cheikh Omar di binni di binni, bu yàggee rek mu ne ñokket, dal di jóg toog, mel ni dara jotu ko woon. Noonu it la meloon ci Cheikh Ahmad Tidiane. May ma rek ma daaneel bayti Cheikh Ahmad yi. Mu ne maanaa wali yu woowu di Cheikh Omar dañoo nandal jëmmam ji ci sopp yonentu Yàlla Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Te nga xam ne mbëggeelug yonentu Yàlla Muhammad mooy rawukaay fi la wali yu Yàlla yëpp ñu ngi rawante ci bëgg yonentu Yàlla Muhammad. Wali yu Yàlla yëpp ñu ngi amee cër ci bëgg yonentu Yàlla Muhammad. Képp ku bëgg a am cër ci Yàlla rek, fexeel ba am rek mbëggeelug yonentu gu wér. Boo ko amee rek am nga cër ci Yàlla. Mu ne nag waliyu Yàlla yi ñoom waxoon nañu ne Cheikh Umarul Fuuti yu mii aw turam dana daj àdduna. Waxoon nañ ne dara jaam lu koye la fa Yàlla. Mu ne ñaar yi kay waliyu Yàlla yi wax nañu ko lu jëkk muy gane àdduna. Wa taani qabla al mawlidi waqaata yaa ni'mahu min sayyidi. Mu ne nag yaayam fajar googu xawaa wax naa la ne mu ngi ko feeñal ci àdduna guddi gu mujj ci weeru baraxlu, weer wi feeñ, nit ñi naafila di fara di war a um koor. Guddi googu nga xam ne yaayam indi na ko ci kaw suuf, fajar googa yaayam julli na ko boog mook nit ñi julli fajar. Amul benn deret boo xam ne deret wasin la bii dal jigéen, nañ ma baal, boo xam ne laal na ko moom soxna Adama Aïcha. Loolu mooy première karaama boo xam ne Yàlla gis yaayam gis na ko ci doomam ji. Maanaa amul benn yoon boo xam ne yaayam toog na ko bañ a julli. Mu ne itam ndax moom dafa juddu nekk aji laab, te it mosta nàmp weenu yaayam, fekk yaayam mu ngi am deret diiru li muy nàmp yépp moom amul. Te it nag la ca gën a yéeme mooy moom Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu, bam ganee àdduna ci fajar googa, ba ñu xëyee ba nit ñi julli fajar, bu ko yaayam joxee ween wi du ko nàmp. Bëccëgu koor bi yépp ba weeru ba jant bi so, nàmpul weenu yaayam. Bi jant bi sooyee nag la loore door a nàmp weenu yaayam. Nga xam ne kon kere ba mu juddoo muy bés guddi gu jëkk ci weeru koor, dafa woorandoo ak nit ñi. Noonu la ko def ci weeram wu jëkk, dégg nga, atum ñaareelam ma noonu la ko def, continuer ba keroog mu nekk mu këllëf. Moom mosta manqué benn weeru koor boo xam ne wooru ko moom Cheikh Umar dippi ba mu juddoo nekk ab liir ba kere mu nekk mu këllëf. Xam nga lii may la gu leer. Te loolu itam ma wax nekkul ne rek ñun Haalpulaar yi ñoo bëgg Cheikh Umar rek tagg ko sosal ko ko, waaye demal ci ku ñu wax Mouhamadou Sakhir bu nu Mbodja Tichit yi, ku ñu xam la ci àdduna, mooy qaadi Tichit ca Mauritanie, moo taalif téere boobu ñuy wax Al Jayshul Kafil bi axdi saar mimman salla ala Cheikh Tidiane Sayfa Linkaar. Téere la bu ñu xam. Moo ne yow Cheikh Umar, li yahnika anna Allaha awlaaka fadlahu Wa annaka shamsul majdi fi nafnaqi lfajri wa annaka adrakti almaaliya yaafian wa lam tubqi minha wazna waxidati zarri wa ummuka lamma anjabat bika lam tada salatan bi waqtin ma li fawriyati tuhri wa fi lmahdi sumta sawma sumta wa fi lmahdi shahra sawmi sumta nahaarahu walam yartadi sadyan ila saati lfajri. Loolu bokk na ci ay mayam. Bi nga xam ne gane na àdduna moom Cheikh Umarul Fuuti, dafa amoon benn dex bu nekkoon ca seen maanaa dëkk ca Xalwaar. Dëkk bi mu ganee àdduna mu ngi tudd Xalwaar, mu ngi ci boori ci département Podor, soriwut. Xalwaar googu dafa amoon benn dex gu fa nekkoon, ñu naan ko wax jaajolol. Dex gi dafa wexoon, ndox mi naqari. Waaye kere bi Cheikh Umarul Fuuti yu ganee àdduna, ndox mi dafa soppiku neex. Ba tey jii boo demee ñu won la dex gi, ne la dex gaa ngi nii, nga xam ne nekkut ay léeba ki luppoon. Ba tey boo demee Xalwaar ñu ne la dex gaa ngi. Niki noonu amoon na genn góoru yàlla goo xam ne Muritani la daan bàyyi ko, daan ñëw Xalwaar. Waa Xalwaar yaakaar ne comme shérifinaar yi daan ñëw di jàpp hadiya rek la. Waaye kere ba Cheikh Umar ganee àdduna, mu daal di ñëw ba gis ko, daal di koy fab teg ko ci dënnam. Bam ko tegee ci dënnam, daal di koy fóon ne: kuntu ataraddadu ilaykum li ara hadha al mawlud allazi sataa nuuruhu qabla wiladatihi. Mu ne boo gisee ma daan ñëw ci yéen di baagante di dem ak a ñëw, dama bëggoon a gis liir bii nga xam ne leeram gi joll na ci goxi asamaan, waa diiwaanul awliya ñu ngi gis leeram gi, te booba ganeegul àdduna. Comme nag maag mooma bokk jamono, ma doon ñaan yàlla bala ma fee jóge yàlla na sama jëmm ji tegeeg jëmmam ji, waaye comme sama dënn bi teg naa ko ci moom, foon naa ko, li ma doon ñaan yàlla, yàlla may na ma ko. Góorug naar googa kere la ñibbi, kere lañ ko gisee gis Xalwaar ba ni mu faatoo. Loolu bokk na ci ay karamaam yoo xam ne yàlla defal na ko ko ci jamono bi mu feeñee ci àdduna. Waliyu yàlla yi mu bokkaloon jamono bokk na ci Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti. Te moom Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti ci góor yàlla yu gën a mag la bokk ci jamonoom, bëri xam-xam lool, taalif téere yu bëree bëri, amee mbooloo. Mu bokk ci ñi yeesalaat tariqatul qadiriya ci àdduna ci 12e siècle. Alma moom Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti mu nga dëkkoon fu ñu wax Bulanwaar, ci diggante Mali ak Algérie ak Mauritanie. Moom Cheikh Sidil Muxtaar moomu, ñii nekk Njaasaan ak Ndànk ñoom ñooy ak njobootam fii ci réewu Sénégal, ñuy famille bu baax, di ñu tedd, di ñu am xam-xam. Ñoom Cheikh Sidil Muxtaar moomu nag mook Cheikh Sidi Ahmed Tijani mi borom suñ tariqa ñoo bokk jamono, ndax mage na Cheikhna Ahmed Tidiane 8 at. Moom Cheikh Sidil Muxtaar génn na àdduna maanaa 6 at lu jëkk Cheikh na Ahmed Tidiane di génn àdduna. Kere bi Cheikh Umarul Fuuti yu ganee àdduna nag, moom Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti daa julli suba ba ñëw ci sujoot bu mujj bi rek, yàggal sujoot bi lool, sujoot bi yàgg lool, sujoot bi yàgg lool. Bam siggee, taalibe yi ne ko: waaw sëriñ bi, sa sujoot bi yàgg na di. Mu ne: waaw, dafa am waliyu yàlla wu juddu ci guddik tey gii, yàlla may na ko réew mu mu jaar dana moomaat réew ma, ñépp danañu wëlbatiku nekk taalibeem. Moom daal fu mu dugg, bu xëyee nekk gan, bu ngoonee mu nekkaat njaatige. Loolu la ko yàlla mayoon moom Cheikh Umar. Ndax wax naa la ne mbootu turam bi Nasru, Nasru boobu Umar mooy 310, te 310 mooy Nasru. Moo tax Cheikh Umar moo amee mbootum naasiril xaq bil xaq, ndax Nasru bi, Nasru boobu ko yàlla mayoon moo taxoon fu mu dem rek yàlla may ko mu not ñooña. Cheikh Sidil Muxtaar it waliyu yàlla seen mbir daa doy waar. Mu ne da doon ñaan boroomam tabaraka wa taala Cheikh Umar moomu bu mu teg tànkam ci ab dëkkam. Moom Cheikh Sidil Muxtaar comme noonu la mel. Mu ne waaye nag yàlla nangul na ko ñaan gi. Gis nga loola waral na buñ demee ba ca kanam, bu dee waxtu maye na ko, Ba Cheikh Umar di aji Makka, bëggoon naa jaare ca réew mooma dem Maroc ziyaara ji sëriñam Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif door a dem Makka. Waaye bi mu jógee war a dem Faas, te balaa dem Faas faw mu jaar ci réewum Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, Yàlla indil ko ngànt lu ko gàllankoor ba faf mu daal di continuer noonu rek daal di jëm Makka, waaye jaarul Maroc. Ba loolu it moo sabab bi mu jógee Makka jaar Nigeria ba commencé dugg ci wàllu jihaad ji, amatul jotu tukki ba faf ni mu génne àdduna, jëmmi zahiram demul Faas.
Dinañ ñëwaat foofu léegi. Dime dafa am lu muy laaj incha allah, ñoom ci waxtaan wi la ñu bokk.
Loolu bismillah.
Ak ci dime.
Voilà, waxtaan bi macha allah. Xanaa rek nga dellu si waat si jaar-jaaru Cheikh Omar Foutiyou, surtout ni mu liggéeyee ba tasaare tarixa Cheikh fu ci mel ni Sénégal, Niger ak tamit fi nga xam te ne mooy Mali.
Waaw, mën nañoo tëb lu bari ñëw foofu. Cheikh Umar al Fouti dañu wax ne ar rajulu alladi ata min Fuuta lawlaahu kaada al wirdu an yafuuta. Góor gi nga xam ne moo bàyyi ko Fuuta, xaw tuut bu doonutoon ak moom werd wi danañu faat ba duñ ko jëriñoo. Tariqa Tijaan lu ci waay am rek tey na nga ko gërëme Cheikh Umar
Radiallahu taala anhu.
mooy sunu waasita ñun ñëpp nag. Kër yëpp it mooy seen waasita. Gannaaw gi nag ku nekk am na lu la Yàlla may muy sa jagle, waaye nag aslu bi moom la. Te loolu nag nekkul lu kenn mën a falsifier, dëgg gu wér la.
Ne ba tey ñu wax la ni moom mii di waxtaan taalibe Maam Baye Niass la. Pour nit ñi seetaan mën a xam, waaye ci xam-xamam ak yaatalam. Bu waxtaanee maam Cheikh Omar da ngay foog ni ba tey sax ci njabootu maam Cheikh Omar la bokk, ndax taalibe Cheikh la. Waaye moom mii ci ñi gën a ràññeeku, benn
Tariqa Tijaan benn tariqa la, du ñaar.
Benn tarixa la.
tariixa la, waaye ci ñi gën a ràññeeku ci waa kër maam Cheikh maam Ibrahima Niass ci
Lii yal na sax rek.
Dëgg la de.
Ma
Macha Allah,
la bokk.
ne ko lii yal na sax rek, lii bu saxee bu boobaa nit ñi dinañ xam li xew.
Macha allah, macha allah.
Pour ñiy
macha Allah.
Maanaam Sénégal ba tey dañoo réer rek ci
seetaan
Waaw.
loolu. Tariqa Tijaan du ñaari tariqa,
Benn la, benn tarixa la.
Benn la.
Benn la.
Ñaseen amul, Tiwaawoon, Madina Gunaas ka Tijaan moo am. Ñaseen aw sant la.
Sant la rek.
Ña sant ñas ñoom ñooy ay ñaseen, comme ni ngay waxe njaayeen, ni ngay waxe njóobeen, càlleen, waaye ñaseen du ab tariqa.
Du tariixa de.
Alaaji Abdoulaye Ñas Tijaan bu mag la, xalifab Cheikh Tidiane la. Doomam yi Baye Ñas mii xalifab Cheikh Tidiane, lu mu wax danaan li annani xalifatu Tijaani, lu mu wax Cheikh Tidiane lay wax.
Tijaani.
Kon tariqa Tijaan benn tariqa la. La ñuy wirdu Tiwaawoon moom la ñuy wirdu Kaolack, moom la ñuy wirdu Thiénaba.
moom la ñu wér di Thiénaba itam.
Moom léegi soxna si laaj bu am solo la laaj. Maanaa Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu taala anhu, moom xam nga wax naa la date de naissance am 1212. Xoolal 1212 ci gàddaay gi. Cheikh na Ahmed Tidiane mii nga xam ne moo indi tariqa Tidiane, est-ce que xam nga ban date la génn àdduna? 1230. Léegi comparel 1212 ak 1230, da nga xam ne Cheikh Umarul Fouti fekkante na ak Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif ci àdduna. Dund nañ 18 ans. Bi Cheikh di génn àdduna, Cheikh Umarul Fouti mu ngi am 12 ans. Cheikh Umar dafa yàgg, mag la lool. Léegi nag maam Alaaji Abdoulaye Niass, waajuru Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, dund na ak Cheikh Umar 18 ans moom itam. Bi Cheikh Umar di dugg ci xeer wi, maam Alaaji Abdoulaye Niass 18 ans la. Waaye bi nga xamante ne ni moom Cheikh Umar mu ngi dugg ci xeer wi, sunu maam Cheikh Seydil Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu mu ngi am 8 ans. Nii la ñu bokkoon. Da ngay gis ne daanaka Cheikh Umar dund na ak Cheikh, mais mag ñi dund nañu ak Cheikh Umar. Léegi nag Cheikh Umar bi muy feeñ di juddu, booba tariqa Tijaan duggagul Fuuta, booba Muritani moo ñuy jox, te booba Qaadir ak Chadaliya ak Nasiriya ñetti tariqa yi ñoo fi am. Léegi nag way juru Cheikh Omar ñoom sax ay Qaadir lañu. Bi Yàlla dogalee nag ku ñuy wax Ousmane al Fullaani, mais kan la sant? Moom lañu gis kenn kuy nit ku ñuul Ku jël wirdu Tijaan ci loxo borom tariqa bi muy Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Te Cheikh na Ahmad Tidiane am na 124 000 taalibe moom la bàyyi. Kere bi muy génn àdduna 124 000 taalibe moom la bàyyi ci kaw suuf. Loolu mooy limu saxaaba yi yonent bi bàyyi ci kaw suuf, mooy limu biddiwi asamaan, mooy limu koogi kawsara. Loolu la Cheikhu Tidiane bàyyi ci kaw suuf ci ay taalibe. Kenn lañ ci xam muy nit ku ñuul, kooka mu ngi tudd Ousmane Kan, ñu koy wax Ousmane al Fullaani. Sidi Ahmad Sukayri indi na ko ci Kashful Hijab. Waaye bi mu indee tariqa Tidiane mu ngi dëkkoon boori Kay Haydi. Fi mu ne njabootam ñu ngi Fuuta Mauritanie, dëkk bu ñuy wax Maqaama Daw Doolol côté yooyu. Léegi nag Ousmane moomu xamuñu ku mu jox tariqa bi. Kon Maulana Cheikh Umar al Fouti moom moo njëkk a tasaare tariqa bi, ndax moom dafa def xalwa. Mu ngi nettalil boppam, mu ne dafa def xalwa. Xalwa ji bi mu ko defee mu bëgg a def tariqa, mu ne yonent bi feeñu ko. Lii may wax it Cheikh Omar moo ko bindal boppam. Bi ko yonentu feeñoo ne ko Omar Ibnu Saïd, bul ber sa tariqa bopp, ndax boo beree sa tariqa bopp da nga am mbooloo, waaye doo am mbooloo mu yegg ci Yàlla, doo am mbooloo mu tënku ci sunna. Mu ne ko kon de loolu bëgguma ko. Mu ne ko nu may def yaa rasulallah? Mu ne ko seetal tariqa yi lay jiitu woon benn, nga daal di ciy jàpp nga mucc yaag say taalibe. Nee na mu ne yonent bi kon nag tànnal ma. Nee na ci xalwa bi mu ne ixtar lii yaa rasulallah, tànnal ma yow yonent bi. Mu ne yonent bi ne ko tànnal naa la tariqa tijaan, ndax mooy sama tariqa man yonentu Yàlla Muhammad. Firiwul na yeneen tariqa yi duñ tariqa yonent bi, waaye maanaam mu ngi ci jublu bil wajhil axas, ci anam bu gën a jagle. Moo tax Cheikh na Ahmad Tidiane mi borom yoon wi da daan wax ne at tariqatu li rasulillah wa ma ana fiha illa muqaddam. Tariqa bi yonentu Yàlla Muhammad moo ko moom, man sax muqaddam dongu laa ci. Léegi nag daana waxit ne taabiuna muhammadiyun yanzilu ala kulli taabiin wala yanzilu alayhi taabi. Sama tampon man Cheikhu Tidiane tampongu rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam, day yéeg ci koo tampon yëpp, waaye benn tampon du yéeg ci sama koo tampon man Cheikhu Tidiane. Cheikh Umar nag bi ko yonentu waxee loolu la ne ko tariqa Tidiane fan laa koy jële? Booba amut Fuuta, amut ci réew mi. Mu ne ko am na waajoo xam ne maag moom ñoo niroo kulóoru yaram, waaye yaag moom yéen a bokk làkk. Mu ngi tudd Abdul Karim. Danga dajeeg moom ci tefes gi bésu àjjuma 11 ci weeru koor déwén. Seydi Cheikh Umar al Fouti radiyallahu anhu continue ci jaamu Yàllaam di bàyyi xel loolu ko yonentu Yàlla Muhammad wax. Ba weeru koor wa terew rek mu daal di bàyyi ko xalwaar, daal di dem Podor. Ñii ne na Podor la, ñii ne Ŋawle, waaye daal dëkk yi nekkoon ci dex gi la. Maanaam xam nga Mauritanie boo fay jóge léegi bag bi Rooso ngay jaar jàll, mais booba da ngay jaar ci dex yi côté yooyu. Bam ñëwee 11 tombeeg àjjuma rek ca la génn dem di seetlu lii nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon ci xalwa. Ca la dajeeg ñaari góor Yàlla, kenn ki muy Mouhamad Hammee Ba bu wuro Maadiyu. Mouhamad Hammee Ba moomu moo jur Cheikhu Amadou mi tëdd Samba Sadio ca Jolof. Cheikhu Amadou moomu moo jox maam Amari Ngoone Ndaak Sekk bu cene ba muy sëriñ cene ba. Ahlu cene ba nii la ñu bokk ci tariqa Tijaan. Maam Amari Ngoone Ndaak Sekk mi nga xam ne moo nekk cene ba mu ngi jële wirdu ci maam Cheikhu Amadou Ba bu Samba Sadio, kooku jële ci Mouhamadul Hammee Ba. Hammee Ba moomu mook Cheikh Omar ñoo jëlandoo wirdu benn bés.
Kon daal Seydi Ba, buñ la déggoo tarix ba daal benn la.
Léegi
Tarix Tijaan moom benn.
Benn tariqa la rek.
Benn la, macha Allah.
Noonu Bàyyi ko ci yonent bi di wàcc si.
bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di wàcc si Cheikh Ahmad Tidiane, yonentu moo ko jox tariqa bi. Yonentu mooy maamam Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Digganteem ak rasulullahi 24 maam la.
Cheikh Ahmad Tidiane, Mahamad ko jur, kooku Muxtaar, kooku Ahmad, kooku Muhammad, kooku Salim, Abul Iid Salim, Ahmad al Ulwani, Ahmad Ali, Abdullahi, Abbas, Abdul Jabbar, Idrissa, Idris, Ishaq, Ali Zeynul Abidin, Ahmad, Muhammad zu Nafsu Zakiya, muy 20 maam. Muhammad zu Nafsu Zakiya, Abdullahi al Kamil, Hasanul Musanna, Hasanu Sibti, Fatimatu bintu Rasulillah ak Ali ibn Abi Talib.
Foofu la ñuy taxaw léegi, Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, waaye ni mu jëlee tariqa bi, may leen ma ma daaneel ko rek.
Waaw, c'est important.
Ni mu daan, maa ngi toll woon foofu, may leen ma ma daaneel ko. Bi waaw, bi mu ñëwee nag ba egsi ci àjjuma jooju, ñaari góor Yàlla yooyu mooy Mouhamad Hamme Ba, kenn ki ñu ko wax Ceerno Aliya Jóob ca Añam Tongel. Yii yëpp yi dëkk yëpp ñu ngi ci diwaanu Tooro, wetu Podor. Ñu ñëw, góor ga gaal gi teer rek, Cheikh Omar Sène nitu Yàlla ka mu ngi xes pecc, mu daal di koy gàttandu, jël bagage yi lalal ko si jaada bi, der bi ci ron benn garab. Góor gaa nga tudd Ceerno Abdul Karim Diallo, ñu di ko wax ci téere yi Abdul Karim Ibnu Ahmad Naggel Diallo. Maanaa mbind mi nag ci téere yi naaqil la ñuy jàng, waaye loolu ñu déggut pulaar ñoo koy wax, waaye du naaqil. Ahmad Abdul Karim Ibnu Ahmad Naggel Diallo mu nga dëkk dëkk bu ñuy wax Saatina ca Labe ca Guinée. Góorug Pulo Fuuta la. Booba magi Pulo Fuuta yi dañuy weex tàll comme naar. Loolu tax yonent bi ne ko góor gi meloom day mel ni sama melo, ndax yonent bi dafa maanaa weexu tàll, ñuulul kukku, dafa boole ñaari couleur yi, sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki noonu ba Abdul Karim wàccee ba Cheikh Umar lalal ko der bi, mu julli ñaari rakka sëlmal. Te moom Abdul Karim dañu ne kanam gi dafa leeroon ba danga ciy mën a seetu. Njàpp bi muy jàpp julli gee ci lay jullee yoor yoor fañ naa nge nga xam ne guddi gi yëpp da koy fanaano jaamu Yàlla. Magi tariqa tijaan bi noonu lañ meloon. Abdul Karim ba mu sëlmalee rek, Cheikh Umar nuyu ko, tàllal ko ñaari loxoom, ne ko may ma tariqa tijaan. Góor gi ne ko waaw, ak a gën a gaaw, yow ku la wax ne ab tijaan la bay doon muqaddam bu mën a maye yurdu tijaan? Cheikh Umar ne ko alladi la yantiqu anil hawa, góor gi nga xam ne du wax lu dul dëgg moo ma ko wax, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydi Abdul Karim ne dënn ba yàgg, ne ko sadaqta wa sadaqa cheikhi wa sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nga dëgg, waaye sama sëriñ wax na dëgg, waaye yonent Yàlla Muhammad it wax na dëgg. Mu ne ko sama sëriñ noxoon na ma du ma gudd fan, waaye sama tur du fay ba pencum Yàlla. Waxoon na ma ne du ma bëri taalibe, waaye dinaa am benn taalibe boo xam ne dina wecc million yi taalibe. Mu ne ko taalibe boo xam ne lu jëkk ngay dajek sa sëriñ Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo la koy tegtal ba nga xam ne kii mooy sa sëriñ, waaye taalibe boobu wecc na million yi taalibe, te mooy yow Cheikh Umarul Fouti.